C'est bon. Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci suñu différentes plateformes yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Gannaaw ba nga xamante ni li ñu suñu borom cërale def nañ ko ba pare, maanaam farata dox na ci diggante ki nga xamante ni moo di Fas Bass Thioung ak ki nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye. Yaakaar naa ne bu ñu fekkee monsieur Omar Sow, moom mi nga xamante ni kenn la ci Bass Thioung, ak ñi nga xamante ni ñoo di nijaayam ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal ak ay xaritam, yaakaar naa yoon la ñu tàllal leen suñu micro, ñu waxtaan ak ñoom. Kilifa gi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi delloo ziar, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ku si nekk si turam ak santam. Di ñaanal suma papa, suma sëriñ, suma kilifa, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ñaanal suma soxna mi may faral di wax ne je suis Pasquelé. Di ñaanal sëñ Mountakha, xalif général des mourides, Yàlla saxal ko fi, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amiin.
Di leen nuyu yéen ñëpp.
Macha Allah. Kilifa gi, tey Bass Thioung xewle, nga dagg cité yëpp ñëw fi nga xamante ni moo di ci Touba, ci dëkk bu sell bi. Relation bi nga am ak Bass Thioung ak lan la la Bass Thioung ji ba tax nga dagg sa activité yëpp ñëw fekk si ko fi nga xamante ni moo di ci Touba?
Waa, Bass suma rakk la, suma rakk la, di ku baax, ku ma jox cër. Donc dañuy wax ne nit moom, boo xamul nu mu koy def, nu mu la def moom moo tax. Ba tax na tey ñu ñëwoon fii nii Touba ñaanal si ko soxna. Et puis bi ñu ñëwee aussi, kontante lañ si am. Kontante lañ si am parce que biñ ñëwee, waa kër sëñ Mountakha, ñoom ñoo ñu may soxna. Nga xam ne xale bu jigéen bi, way juram mi ngi bokk si Hizbut Tarqiyyah. Nekk koo xam ne nii dara ñoru ko lu dul sëñ Tuubaa ak xasida sëñ Tuubaa yi. Donc bu ñu ñëwee dox fii ñëw fekk fi loolu, duñ def lu dul kontaan si, bég si. Ñu ànd ak frère am ak nijaayam, ñëw ñaanal si ko soxna, mbégte rek lay nekk si ñun.
Macha Allah. Lan ngay dénkaat Bass? Parce que depuis démb coow li bari na lool, te yow koo xamante ni yaa ngi jokkoo ak moom di maanaam di ko conseiller ci lu bëree bari. Coow li bari na lool ci dëkk bi nga xamante ni moo di Sénégal, yàq fi nit dafa yomb. Lan nga koy dénk pour mu téye ki nga xamante ni moom la ko sunu borom dénk?
Waaw, man coow yooyu du ma ko déglu parce que man du ma man kiiwuma ay internet, ay réseaux sociaux yooyu. Man dégluwuma coow boobu. Bass kenn du ko dénk dara parce que dénk na boppam ba pare. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom teg ko loxo. Loolu rek lañ koy ñaanal. Mais man coow yooyu vraiment dégluwuma si dara, aw ma si aussi benn loo xam ne nii dinaa ko si wax quoi. Franchement, parce que dégluwuma ko, dégguma ko. Loo déglu ngay dégg, dégluwuma ko, dégguma ko. Dañ koy ñaanal, suñu rakk la, Yàlla suñu borom teg ko loxo, sëy bi barkeel, ñu am si njaboot bu barkeel, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na rek la ñuy ñaan, incha Allah.
Ñu jox ndijaay ji, yaakaar naa li ñuy wax olof di wax ndijaay moo di yaay, waaw, moo di baay. Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ah cheikh bi, alhamdulilahi ala kulli xaal, alhamdulilahi lazi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, parce que lii farata Yàlla dogal na def nañ ko. Waaw, tey Bass, Yàlla dogal na moom mooy borom këru Fat Ndiaye. Donc di ñaan seen diggante, yal na ci Yàlla def barke. Waaw, def ci njaboot gu barkeel bu ñu fekk ñun ñi nga xam ne ñëpp dañoo déplacé wu. Waaw, di kontaan. Parce que dañu toll réew moo xam ne bon, ñun duñu wax. Man li may wax rek sama jarbaat laa koy wax. Parce que xam naa ko. Nit ku baax la. Waaw, man Yàlla moo ma gënal lépp lu taxaw sama kanam. Benn Bass, benn Bass wala 100 Bass, benn Yàlla moom ko gënal. Nit lépp looy wax da ngay wax sa akulaayu taala. Maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Omar Bongo mi moo yaayam ñoo bokk benn baay. Kon tey ñun bu ñu taxawee fii war nañ fi taxaw.
C'est normal.
Wax Bass àbbul taxaw. Du dëgg. Te dañu nekk réew moo xam ne nag, li may faral di wax rek, Sénégal dañuy sëqat sëqatu jàmbur. Oulimata Mbengue, yal na ko Yàlla jéggal. Une femme battante, guerrière. Lekk na lu neex, sol na lu rafet. Xamoon na moom mooy kan. Boo demee port gaynde, foo ne Oulimata Mbengue, nit ñi xam nañ ko. Ñun, elle a tout fait pour nous. Kon tey lu ñu def ci njabootam dañ ko delloo. Yal na ko Yàlla jéggal.
Amiin, amiin.
Waaw, Bass maamu bu góor, Alaaji Bassirou Diagne, ak maamu bi jur yaayam, Cheikh Tidiane Mbengue, dañoo ànd laata seen xale yi di sëy, laata njaboot gi di sëy. Bassirou Diagne ak Cheikh Tidiane Mbengue ànd nañu. Medina Diallo ak Awa Ñoon ànd nañu. Kon démb la.
Dëgg la.
Waaw.
Mais lan nga koy dénkaat? Parce que li ma wax sànq Omar, wax ji bari na, ku ne gis na ni démb ji dafa bari lool ci ki nga xamante ni moo di Bass. Te yéen ñi nga xamante ni ay mbokkam gën koo jege, gën koo xam nit ñi, yaakaar naa ni yéen a ñu gën a xam kan mooy Bass Thioung.
Xam nga Sénégal lan moo fi am? Souvent dama koy wax, dama naan toolu golo du sax ndax golo gàtt xel. Bu suulee day sulli ne ma ñam. Kon toolu musul récolté.
Te Sénégal waxoon wax naa la ko léegi, nee naa la dañuy sëqat sëqatu jàmbur. Nga xaj bu ŋànk yax di dem, du acca mooy tax mu bàyyi yax bi, da nga koy jox lu gën yax bi. Bu baax mu bàyyi yax bi mu ŋànk. Mais lenn de man xam naa ko, man mi bokk ak yaayam nday ak baay ak sama rakk ji taxaw bongo. Billaahi bi rabbil kaaba, Bassirou Diagne kenn gënu ko. Parce que man du ma waxal lu ma gëmul. Allah kulli àll amul. Gisuma kuy taxaw sama kanam waxal lu ma gëm. Man sport laay def. Mais koo laaj ko sax dañ naan ne li muy yëngu sax dëgg rek la ciy demee.
Samba, kii mooy Omar Sow.
Waaw, sama doom baay la.
Ça c'est le grand Omar Sow. Di bàyyi, di xarit, di lépp ci Bass Thioung. Waaw, tey doom ji la ñëwoon ñaan seen jabar. Waaw, mu ngi noonu. Kër ga, kër ga. Kër ga, kër ga.